Borsoog ay saak faa misaan ñebes gey. Xuraja boojo balam geen.
Fii ma toog jarul laaj, maa ngi peloo sama papa Pe Ayba Jaxate si dibiteri la nekk, dibiteri sant Yàlla pe suma grand frère ja Jaañ kii daali. Xam nga tey ñu préparé Grand Chef de l'État 57e édition bi. Tey ñu toog fii dibiteri Ayba di laaj Pe Ayba fekk na Grand Prix démb ak Grand Prix tey ak course fu ko Cheikh Tidiane Niang fekk ak fu mu ko yóbbu. Pe Ayba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pe Ayba, ñu dem Grand Prix chef de l'État incha allah la 24 bii si biir nawet bi. Boo xoolee nga yàgg fekkee Grand Prix, tey la ngay wax entraîneur yi?
Waaw, li ma leen di wax mooy bis la boo xam ne bii benn at benn yoon lay am ci at. Xam nga bis buy am benn yoon ci at, lu la ci rëcc rek bala nga ko jotati déwénati lay doon. Loolu nag bon ku ci jëm war ngaa fagaru bu baax, defarwaat bu baax ba boo ci accès li la ci Yàlla sédd nga jot ko, parce que loo ci ñàkk na ngeen si déwén nga koy wutaat. Kon loolu préparation bi préparation bu wóor la war nekk, bu technique, bu teey, bu dal. Du bis boo xam ne bii bis bu ñu sorox sorox la, déedéet. Te fasu course, li may faral di wax bis bu Yàlla sàkk rek, course du doole, du xaalis, du fit, du mën a xeex. Premier fas mën a daw a koy joxe. Comme ñëpp état la ñuy wut, buñ ca yeggee ki gën état rek mooy daw, mooy raw.
Après ay bi man li ma jaaxal tey boo xoolee ñoo ngi si biir ne parce que nii may wax asamaan saa ngi dafa xiin. Grand Prix da doon nekk si noor bi la doon nekk, tey mu dugg biir nawet, est-ce que encore handicap yenn fas yi?
Non, loolu moom àdduna mooy doxee noonu. Daanañ dawal tabaski, daanañ dawal korité, dawalatuñ ko. Mais àdduna moo changé, moo tuxu, moo toll foofu. Jamono nag buy dox da ngay dox topp ci rek, loolu du dara. Du empêché dara. Déedéet. Rawante moo amul benn waxtu bu muy empêché. Xam nga ku muy empêché? Ki baaxul.
Baaxul.
Mais ki baax moom, wa bu doon taw muy daw sax day baax ci moom. Waaw, mais ki baaxul moom boo ko dugaloon ci climatiseur sax du daw. Ki baaxul.
Soo xoolee Omar Ba am na sept fas yoo xam qualifié nañu, Saxir am juróomi fas yu qualifié, Papis Niang am ñeenti fas yu qualifié, ak Djily Mbaye am benn bu qualifié ak benn benn yi. Tey jii ba moon sampal favori, parce que démb maa lay dégg say biir wax nga ne grand bi mel ni gëj na fee am, ñu dem ba fii nii mun ñu samp kenn favori tey, lu waral lool Père bi?
Waaw, xam nga samp ci favori day xaw a jafe. Parce que xam nga bu fekkoon ni nega ni si fas yaa ngi doon daw di compétir chaque dimanche, da nga mën a samp. Mais fas yëpp repos lañ jógee. Danoo toog deux dimanche yu ñu dawalut. Ñii toog nañu benn, ñii toog nañu ñaar. Bu ñu jógee repos nag ñëw daw, am na fas yoo xam ne bu ñu jógee repos du ñu daw. Seen daw day jafe. Fas mu mel ni amee na uma saa bu jógee repos du daw. Loolu moom daanaka def na ko ay yoonu yoon. Bu dellusiwaatee nag mën naa def lu ne. Te dafa am te course du benn bis. Du raw na la tey rek jeexal nga, déedéet. Fas am na fi Auguste, am na fi ndaare. Dimanche bi dellusi mu raw ëppan. Ma Mansour Borom daara ji.
Major. Mansour.
Am na ndaara Louga. Ñëw fi raw Grand Prix chef de l'État 3000 mètres génn ba teer. Loolu dara ci fas. Fas diggante bi muy réere ak diggante bi muy feeñee, su ko defee mën naa raw. Te am na ay fas yi qualité. Am na fas yu ñu raw daw nañ xeli premier. Ku ci mel ne kii expert. Expert dimanche li mu daw xeli premier la. Fas yi 2200 mètres da ko marsante, dafa daw ba nelaw ci baar bi. Ni ñu ko dawalee moo baaxul. Mais boo seetee ne raw nañ ko nag partout rek, kooku rey nañ ko dimanche bi, da ngay juum. Mën naa dikk dimanche am beneen forme, ñu am beneen dimbal bu ñu ko dimbal ci dawal mu dikk. Boo seetee Auguste am na troisième, nga bëgg ko dégager, da ngay juum. Boo xoolee ne major moo raw nga ne mooy raw Grand Prix, da ngay juum.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ba données yi bëri na. Données yi dafa bëri trop diggante fee Grand Prix te Grand Prix. Données yi Grand Prix bokkul ak course ordinaire. Na ngay demee ci Grand Prix bokkul ak ni ngay demee ci course ordinaire. Bis la boo xam ne bi àdduna bépp ku am fas da nga koy waaj ànd ak say bokk. Du bisub caaxaan. Te caaxaan rawu ko. Déedéet.
Ban message ngay wax supporters yi war a ñëw ak borom fas yi?
Waaw, xam nga supporters yi man course moom man li ma gis léegi man xaw ma ko. Parce que man nit du ma gënal suma bopp.
Dëgg la.
Xam nga man dimanche course bi seetaan naa course bu nekk. Course bu nekk fekk na ma fi. Mais course Omar Bao bi mu dawal dimanche, li ma ci am ci satisfaire ak na ci sama xol bi seddee, gëj naa ko seddee ci course, gëj naa ko seddee ci doxalin. Parce que dafa course bi li mu wan a bëri na course bi malgré rawante yi neex nañu. Course bi réussir na, am na ambiance, jàmm ji ci am nag moom a gën a neex. Boo xoolee dimanche Amar Bao di tiim cu Adja Cuut di wax, ñëw ci jabaram, dem ci Papis, dem ci Bibo, ñiy akolaat di fóonante, yow nga ne fa di xeex ak xuloo ndax ñoom xam nga ko la gën a ñàkk fayda amut. Ñooñu amuñu problème, ñi leen topp ñoo am problème. Te leen problème bi na am mooy bëgg lu ñu am rek, bëgg lu ñu am rek, di demale di fekk la bëgg loo am rek, mais du leneen. Bëgguñu Omar, bëgguñu Papis, bëgguñu kenn, seen poche lañ bëgg lu ñu amee rek. Te loolu du yëfi gor. Gor day gore. Doomu aadama bu nekk boo dundee ci kaw suuf lii sa wërsëg da nga ko jot. Bind nañ ko avant ngay juddu, kon jarul ngay bindoo yenn melakaan yi, dégg nga.
Daal nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Daal ñu dem si bis bu mag mooy Grand Prix daal lañ jëm. Incha allah rabi dimanche bi tey jàngat bi mu mën a ban jàng mën a si Grand Prix bi?
Jàngat bi de mooy moom nit ñi dañoo war a xam ne fas état, course état. Xam nga Aminuma moo ko raw daaw. Open bi kii ko raw. Open bi presque léegi moo jël grand prix naaru góor ay jamono. Ku raw grand prix naaru góor yaay favori grand prix. Ba bëkki dem Major moo raw. Expert xel yi mu daw bu dee liir nga course bi, xëy na seen CMA tactique écrit moo ko yebee loolu. Mais fas ñu war a bàyyi xel la. Muy ñoom 4 ak Auguste. Kon favori naqari naa génne foofu. Léegi nag ca bés bi képp ku ci am forme bi, forme jour bi rek di nga am mille chance ak concentration ak discipline da ngay raw.
Daal yi am nga yaakaar naaru góor yi ma gis ñu daw nii, am nga yaakaar 3 ans dugg seen diggante ba ab see dugg seen diggante?
Waaw, am naa ci yaakaar. Mooy li ma la wax sànq Bokar, xam nga écurie la ñuy rawanteel. Ku la gën a baax briefing rek da ngay am mille chance pour raw. Tactique bi waaw, ça veut dire que buñ la dee yebalee lèvre bi sant la bii kii ñëw kee rey kii ñëw, tout moment rek mën ngaa mën a am mille chance pour raw. Loolu waaw, loolu tamit dina dimbali fas yi. Ndax écurie la ñuy coursé, benn fas coursul pour boppam.
Ñu gis ñaari grand prix mag jaar, Papis Niang organisé benn muy ëppan mu jaar mu doon lu neex. Keneen bëgg Demba Ndiaye kenn waxatu ko. Am nga yaakaar ni grand prix dina niveau bu mu ëppan egg ak Kirème yi grand bi niveau bi dina egg foofu?
Waaw, dina àgg foofu ndax boo xamee Medina depuis 2 ans fas yi ma doon àndal di deuxième rafet njort di deuxième ñoom Kutunu. Medina du fas bu ndaw te dafa am jockey dafa jóge ci écurie. Ñoom dañoo def seen briefing trace seen course mun Njaay Gajagaa ko war. Kon kooku bu rawee ëppoon da ngay xam ne ñii dañoo def seen tactique ba raw. Major keroog dimanche boo gisee jockey mu Njaay Gajaga moo ñaar war ko, écurie bu mag la jógee Saxir Thiam xam nga ak bés bu mag waaw.
Li ma dégg nga waxee maanaam ku bëgg a raw, il faut ngeen rawante rawante équipe sa wax su ma déggee sax dama dégg ni ko ku bëgg a raw rek il faut raw rawante équipe loo bàyyi sa moom for ko.
waaw, Waaw, parce que fas yi mënante wuñu. Amul ci ñoom groupe bi ku mën a génn ba teer ci ñoom amul. Mais il faut que rawante écurie ak jockey jàppalante mooy tax nga raw, man maa la wax loolu.
Ban message ngay wax supporters yi ñu war a ñëw dimanche ak gan ñi war a ñëw, ñu war a amee gan ñu war ko woon en direct en télé incha allah rabbi?
Waaw, man course bi ba ma dee xale ba léegi maa ngi ci topp, ku ne xam na ko. Mais course leen na ma ci naqari. Course dafa am fu oto war a aw, am fu nit war a aw, am fu fas war a aw. Piste bi ngir Yàlla yonent bi pour fas yi la, du pour nit ñi. Piste bi bu dul fas yi kenn waru faa dem ak ñay liggéeyal CNG. Piste bi lañ war a bàyyi, piste pour nit ñi la. Chaque jour damay kaas loolu, piste bi pour fas yi la. Nit ñi nañu doon toog pour tour, toog tribune seetaan. Fas yi ñooy daw, jockey yi ñu bàyyi leen ñu concentré dawal course mu jeex. Ñun loolu lañu xam. Ku raw ñoo xam ne ñoo raw, Omar bu rawee ñoo raw, Papis bu rawee ñoo raw, Saxi bu rawee ñoo raw, ñun ñëpp Sénégal lañ nekk. Mais nit ñi dañooy loolu ñuy tracé piste bi tout moment moo yàq piste, moo yàq course. Tey accident bu amee kenn ñaanu ko Yàlla, bakkan mooy rot. Ñun waruñuy dawal course bakkan di ci rot. Loolu daal lañ lancé ama supporter yi ñu toog te dal, ñaan Yàlla seen kenn ku ne fa supporter muy indi état. Waaw, état mooy raw, cooli cooli état mooy raw Bokar.
Waaw, kooku maanaam sama caméraman maa ngi tey nag wax dëgg Yàlla kontaan ndax su ma toogee sama papa Ayba Jaxate koo xam ne 1975 ba léegi mu ngi si course yi, boobu judooguma, toog mu am sang toog moom tey mu am lu mu wax fii entraîneur déglu leen li mu wax, koo déglu mu nga am xam-xam, moo ngi fii rek si dibiteeram la nekk di jaamu Yàlla. Ku si bëgg am xam-xam boo ñëwee taataan mu jox la. Ñoo si grand bi am na lu mu wax nag nañ si bàyyi xel. Tey sama grand frère Daali, ko xam Daali xamee ko Cotonou 2, ko xam Daali xamee ko Tafa Bao, mu toog fi waxit li mu wax bàyyi na xel. Supporter yi rek la ñuy ñaaxaat mooy bu ñu ñëw nañu xool yére bu gën a rafet, ñu xool parfum bu gën a neex, xool daal fu mu gën a rafet ñu sol ko ñëw toog comme ni ko Daali waxee, ñu supporter, ñu pare ñu ànd ñu ñëpp bokk ndey bokk ñu ñëw fii dibiterie Ayba reerandoo fi incha allah rabbi.